Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coowal milliards yaa ngi joobaajo nga ci réewum Sénégal. Bés bi la journée, ginnaaw coowal milliards yi nga xam ne ñu doon tudd Cheikh Ndiaye, doom ci Mbaye Ndiaye, beneen coowal faux billet joleeti na ci Sénégal. Maa la ko wax de. Yëglekaay groupe E-Media bi ne lu ëpp 900 millions sunu koppar te lépp di faux billet la douane bu Sénégal teg loxo ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëglekaay bi ne lu yées benn ay bés, daanaka 2 milliards ci faux billet la ñu teg loxo diggante Ndakaaru jàpp Kees kaay. Looloo tax ba yëglekaay groupe E-Media bi ne Thiès daal ma ngay tàmbali wàcc ci raay yi, ndaxte léegi def ko du ñaaw te fi fa la ñu samp kër. Ndax yow ñuy wax faux billets yi nga xam ne ñu ngi tudd doomi Mbaye Ndiaye bi di Cheikh Issa Ndiaye noppeegunu, geneen coowul faux billet jolli ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Mu ngi ñaaw de. Libération ne 905 millions léppi faux billet le douane bu Sénégal teg loxo ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Te mbiri nag ma ngay gën a doy waar, ndax bagage yaa ngay takkar naa ci jàpp gi mel ni tulleeg male ci réew mi. Yëgle kaay bi di Libération yamu ca, ndaxte nee na am na benn laboratoire boo xam ne laboratoire de lavage la ñu teg loxo ca Malika, te dig moo danel gaay yi. Ñaar ñu ñottee dina seen loxo génn ci waxtu ñu ci loxo yoon, te ay faux billets yu bëri lañ leen jàpp ndool. Te waa jën ci tudd di Ali Diaw, waxtu mu ngi ci loxo gendarmerie, ndax jàpp nañ ko ba noppi. Te bi ko gendarmerie di foire jàpp, lu jege 300 millions ci faux billets la yore. Alerte quotidien ak Enquête quotidien ni douane bu Sénégal kay lu ëpp 900 millions ci faux billets la teg loxo ba noppi. Juróom benn doomi aadama waxtu wi ñu ngi ci loxo yoon, te ñu ne tege loxo diggante Thiès jàpp Ndakaaru. L'Observateur moom ma ngi détournement 6 milliards yi nga xam ne la ñu yulli woon ci banque bi di Orabank, te waa junji tudd M Ndiaye la tudd, ndax moo nekk ci xolu coow bi. Yëglekaay bi ne moom M Ndiaye kay daa teg di lëndëmal gaay ak yi société yu bëri yoo xam ne ci turam la nekk. Te bés bi mbir bi di am, lu ëpp 1 milliard sunu koppar lu yulli ci banque bi, te waxtu wi moom waa ji mu ngi ci loxo yoon. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Libération ne jàmm kay jana tàkk ja Saraya, ndax actionnaire Sabodala ak Gold Opération ñoo séddoo lu toll ci 300 milliards sunu koppar seen biir, wat ginnaaw askan wi seen jafe-jafe. Ndaxte waxtu wi yëglekaay bi nee na ñoom waa Saraya jafe-jafe dëgg la ni jànkoonteel bés bu nekk, ginnaaw ndoolu gël la tugg seen kaw, ndaxte ñoom askan wi ndekki añ reer tëne leen tëj. Ñu ne déet na waay, ndox mu sell wunu naan sax amuñu ko, courant itam na leen rey. Lii lépp tax ba Birahim Seck ak gaayam ne mbir bi nag injustice dëgg la, ndax ñoom waa Forum Civil nee nañu alal gi askan wee ko moom, te li war dëgg mooy mu der si ñoom ba jeex tàkk. Critique ne Forum Civil kay bégguñu benn yoon ci doxalinu actionnaire u Sabodala yi. Direct News ne li béggul dëgg kay mooy waa kaw ga, ndaxte baykat yi nee nañu njëgi état bu Sénégal teg ci njëgu gerte gi toll ci 55 ne ànduñu tey àndu ci ëllëg. Ba tax ñoom ñëpp yëglekaay bi ne ci mbabat bi la ñu jëm. Ñu dem ci Walf Fadjri, yëglekaay bi ne njëgu dund gu seer gi nu wàññi te lépp door samedi gi nu génn, am na ay jaaykat ba tey daal tënkuwuñ ci, ndaxte gaay yi nee nañu seen bëgg-bëgg nag mooy état bu Sénégal mayaat leen ab diir laata seen stock gi di jeex. Soleil ne jaaykat yi kay nopp bu bon bi la ñu jox état bu Sénégal, ndax ñoom dañoo tànkam lu, ndax ba léegi njëgi fi mu nekkoon daal soppeeku amu ca, ndaxte njëgi laa lay wax nii dara wàññeeku ci, donte état bu Sénégal jël na dogal li, waaye ñoom jaaykat yi daal dañoo lànk ba banku, ndaxte nee nañu mukk ne du ci dal. GP yéene kaay ne ginnaaw wàññite njëgu dund gi, luyaas gi tamit ci wàññite la jëm, ndaxte ñoom bailleur yi nag nee nañu ànd nañu ci dogal bi état bu Sénégal jël. Le Mandat ne paj mi ci réew mi ne ci yëngu-yëngu dëgg la jëm, ndax waa ànd gësëm noonu nar a gësëm mbir yi, ndax ci grève bu 4 fan la ñu jëm ni ki ëllëg ci talaata gi leen koy door. L'évidence ne bu weesoo poj mi kay jàppal tamit secteur primaire bi tamit ci jafe-jafe dëgg la jëm, ndax liggéeykat yi nekk ci wàllu mbay mi, càmm gi ak napp gi nee nañu seen combat bi dal amul tànk ginnaaw, ndaxte nee nañu dañ ciy dem ba jeex tàkk laa lay wax nii. Ginnaaw seen marche bi ñu amal barki démb ci samedi gi ak grève bi ñu sampoon ci réew mi ci juróom 3 fan yoo xam ne lépp bloqué, dara demul dara dikkul, ñoom liggéeykat yi nag naqaru nañu lool taxawaay bi nga xam ne seen njaati gi amee nañ ko. Ñoom syndicat bi yamu ca, ndaxte nee nañu nag donte gaa yi ngi def tànk jàmm seen digganteeg directeur bu Sogas, kenn mënta tax ba plainte bu nu jël duñ ko yóbbu ci kanamu ëttu àttekaay Sénégal, ndaxte gaa yi nee nañu directeur Sogas nag day foowe wér-gu-yaramu askan wi, ndax ndawal li gaa yi lekk waxtu wi dara wóoru ci. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay remobiliser waa APR ba noppi nag ne bëgg-bëggam yëpp mooy lu ëpp 1 million ak xaaj ci doomi aadama jënd carte APR yi. Les Échos ni njiitu réew mi Macky Sall nee na kay waxtu wi kay waxtu combat la, te seen parti bi di APR mooy premier parti bu Sénégal. Source A ne ginnaaw coowal ñetteelu mandat bi jaabaajo ngi ci réewum Sénégal, Macky Sall na gën na yokk xar mi kawat ginnaaw lancement jaayam carte gi nu tàmbali samedi gi nu génn. Te moom Macky Sall njiitu réew mi sàkku na ci gaayam yi defar waat xoolal seen taxawaay te wàcc ci terrain bi waxtaan ak askanu Sénégal ngir seen bëgg-bëgg di 1 million 500 ci carte membre ñu jaay ko ci réew mi. Source A ne en tout cas ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar, njiitu réew mi Macky Sall moo nekk seen mbër ci élection 2024 ñu dëgmal. Ndeye Naan Diouf di directrice alphabétisation ni ñoom ñaareelu mandat quinquennat la ñuy wax, waaye waxuñu mukk ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Vox Populi Malick Gakou samp na nëndëm jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Njiital grand parti ci Vox Populi ne ñetteelu mandat moom du am mukk ci réewum Sénégal, ndaxte dunu nangu mukk Macky Sall ak i gaayam di delloo ginnaaw démocratie ci réew mi. Yëgle kaay bi ne Ahmed Aïdara ba ngay jàppale Malick Gakou ci élection présidentielle yu dëgmal, ndaxte nee na njiital grand parti moo amee meilleur profil bi ngir nekk cinquième président bu Sénégal. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay tàmbali na campagne bi jëm ci ñetteelu mandat bi ci réewum Sénégal. Pape Modou Fall ci Le Vrai Journal ne li war dëgg nag mooy Macky Sall njiitu réew mi tas tasar coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax egg na ci limitam ba noppi tollanti njàppandalam ci njiitu réew mi Macky Sall. Pape Modou Fall ne tas coalition Benno Bokk Yaakaar kay du mën a ñàkk, ba noppi fësal njàppaleem jëm ci Macky Sall ci élection présidentielle ñu dëgmal ci atum 2024. Critique ne keneen a ngi fësal njàppandalam ci njiitu réew mi Macky Sall, di Souleymane Ndiaye bi nga xam ne liggéey wu rëy la def ci secteur aéroportuaire ci Sénégal. Moom njiital SAPCO gu yees gi nekk secrétaire général bu S2D nee na Ousmane Sonko wuy ji yoon, waaye tamit tontu Adji Sarr mi koy tuumal siif gi joolu ci kawam. Souleymane Ndiaye ni li war dëgg nag mooy Ousmane Sonko njiital Pastef dem wuy ji yoon te bàyyi laayam laayam gi. Yëgle kaay bi ne stratégie bu njiital Pastef ci boppam la Souleymane Ndiaye wekki benn par benn. L'Observateur ne génn Moussa Bocar Thiam gi démb nag moo indi coow lu rëy ci ëttu taskatu xabaar ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas xeex bi kay léegi tàmbali na diggante ministre Moussa Bocar Thiam ak kuréel gu ëmb taskatu xabaar ci réew mi di CAP. Enquête ne Moussa Bocar Thiam kay day menacé dëgg taskatu xabaar ci Sénégal ak ñëpp ñi ko sekk. Bés bu la journée njuumali daal mu ngi fi jugew fi de, te waat gi mu defoon ci kanam askanu Sénégal gépp wedd na ko. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne gaynde Sénégal yi yegg si nañu démb ca Doha ginnaaw 6 fan des suñu digganteeg mondial Qatar 2022. Yëgle kaay bi ne speaker mondial bi weesuwul DJ Boubs, ndaxte waxtu wi nag émir la ca Qatar. Vox bi ne gaynde Sénégal kay waxtu wi ñu ngi ca Qatar bu weesoo Sadio Mané, Bamba Dieng, Pape Gueye, Krépin Diatta, Ismaïla Jacob, Pape Abdou Cissé ak Boulaye Dia, ndax ñoom ñëpp nag seen club moo leen tëj, ndax des na leen benn jongante. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëgle kaay bi ne ginnaaw ay bés yu mu daanee jël Papa Sow, moom la phénomène de Lansar si te waxtu wi mu ngi ci États-Unis, ma ngay leeral voyage bi lépp lu ci nekk. Li nekk ci Libération tey ji ko dégg loxo dar ca gémmiñ. Yëgle kaay bi ne benn camion moo saaraani ca Bignona ba noppi rey fa ñaari xale yu jigéen, kenn ki 4 at la am, ka ca des 5 at. Yëgle kaay bi ne loolu lu mu garaaw garaaw am na lu ko gën a doy waar ci réew mi te ca fajaala xewee, ndax benn waay bu sant ja la jabaram ñaan baat mu jël paaka jamati ko ba waxtu wi soxna ci mu nga ca diggante dund ak dee, mais da ngay seetlu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.